Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ku ñuy wax Maam Góor Njaay, ñenn ñi di ko wax Oustaz Maam Góor Njaay. Mu bokk ci ñoo xamante ni xale yi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi di wax lu ñaaw ci sunu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te yàgg fi jóge fi, ak mag ñi ca topp ba ci mag ñi fi nekk. Ëmbalul leen benn worma wala benn sutura ci loo xamante ni nag tegunu ko ci benn dalil lu dul iñaan ak soxor ak xol bu dee ci ak soxor. Sëñ mag bi nag dafa waxoon ne xulloobu man lam yuhibbu ni ala wajalin wala yulaaxoona maaraamu walal baaba. Xol boo xamante ni noonu nga ma, li ngay sàkk moom doo dajeeg moom fii, doo dajeeg moom ëllëg. Loolu nag moom mi nag suñu ko doon misaal wala ñu koy wax, duñu ko mën a àbbal wenn tur wala wenn tur wu jekk gën a jekk ci tur wi ñu koy tuddee. Mooy nit la koo xamante ni ku yareediku la, ku xamadi la, ku ñàkk worma la, ku ñàkk sutura. Loolu nag sunu ko bëggoon a firi mooy nit ku wormaalut waajuram, wormaaloo sa jëmm, wormaaloo sa ndey, wormaaloo ñi nga bokkal askan, ñi nga bokkal kuréel yi tamit amoo ci ñoom worma. Ndax nit ki kat li mu leble rek loolu mooy doon. Képp koo xamante ni danga bëgg sa worma, sutura si la nit ñi ëmbaloon wala kersa gi la nit ñi woddaloon, bëgg ñu xëy muri ko, mooy ñàkkal worma ci nit ñi, ñàkkal teggin ba dayo ba teggin yam. Ña la bëggoon ngir Yàlla dañ lay bañ, ña la ëmbaloon kersa day mujj ñu kii la, ña nga jaxasooloon dañ lay bàyyi, ña la gëmoon dañ lay weddi. Yooyu nag moo dal kii. Suñ ko doon méngaleel kan moo gën a kan la tollool ci ñàkk teggin ak kersa, dañuy wax ne ki ñuy wax Alpha Ba dong lañ koy méngaleel. Moom nag mënunoo gis ci moom benn bi nu koy jéem a xam ak di ko jéem a laajte ngir xam mooy kan. Yàgg na noo dégg nag ay vidéo yu muy wax ak ay audioom. Yooyu yëpp nag daanaka rek taxunu woon a jóg, ndax moom danoo jàppoon ne nit la koo xamante ni ku suufe la, koo xamante ni jarut tontu. Waaye nag dafa dugg ci domaine yoo xamante ni dama ko cee bëgg a fekk si, ndax day wax toujours moom domaine ab amu leen tawxiid, gëmu leen Yàlla, da ngeen di bokkaale, nitu biddaa nga. Àgg ci moom di wax ne nit la koo xamante ni biñ koy gëstu di jéem a xam ci moom dara as lëf, mooy bi nu ko xamalee dana wax ne mooy koo xam ne nit la ko laabul ci cosaanam, laabul ba fii nu toll, du ci wàllu diine, du ci wàllu woo xamante ni mën nañ ko nattal ne def cee laab wala mu set ci. Nit la koo xam ne daal ku taq ripp la, koo xamante ni nag du sobe soo xamante ni da ngay dem sangu farata mu deñ, wala da ngay dem jàpp mu deñ, wala da ngay wisu sobe si deñ. Sobe su mu taqaale la, su mu taqaale soo xam ne neexul la raxas. Bi nu koy misaal ma ne daal kon ni nu koy misaale, ndax gis nañ ne hôpital yi fi nekk ci réew mi ak bitim réew dañuy am jamono yu nekk dañuy soxla deret ngir bëgg cee xettali sunu mbokk jullit wala mbokkum doomu aadama joo xam ne dafa lott wala dafa loru. Kooku nag médecin yépp ci laboratoire yi ñuy daj segge deret dañuy wax ne ñi ñaar seen yow mën ngaa may diw sàngam deret, kenn la yow de mënoo koo may ndax seen kii dafa tollowut. Waaye dañuy àgg ci deret joo xamante ni wax ne deret ji moom mënta may kenn deret, ndax li ko waral mooy deret la ju baaxul. Suñ doon méngaleeg moom deret ju rax dëtt daal la. Suñ doon wax kan mooy Maam Góor, Bi ma ko seetee ba seet ko, dama ne kon deret la joo xam ne dafa ànd ak dët. Moom mënta xettali jullit, mënta xettali ku dul jullit. Moom daal ku loru la koo xamante ni kenn mënta jariñu ci moom. Li muy yuqamtiku bis bu nekk nag di ko bëgg a doon mooy bëgg a doon ab ustaas wala ab seex. Kuréel gi mu bokk loolu la ciy bëgg a doon. Bis bu nekk mi ngi bëgg di wax ne day waaraateeg, day def ay fatwa, day def ay kii ak yooyu, te gisoo benn leçon bu diise bu mu mën a jàngal, lu dul ay vidéo daal lay jëlee ci tarixa yi wala fenn fu mu jàpp ne mën na caa am dara, mu jéem caa gañe. Mooy ñoom li ñuy wax, man wax dëgg Yàlla ni ngeen di siifure sunu yoon yi ak tarixa yi, man wax dëgg Yàlla man mi ci bokk awma jot googu. Màggal gu am, programme bu am, yéenay génne ab vidéo ni lii fële la amee woon, ma nga amee woon ci béréb sàngam. Wallahi yu baree baree bare ci yéen laa koy xamee, ndax man duma ko am na ci yoo xamante ni duma am jot gi te mënuma fu nekk ma teew fa, waaye yéen moom ni ngeen di def ci programme yi yéeme na. Bi ma gëstoo nag dañ ne ma ñoom ci loolu la ñuy dund, ci la ñuy dund. Ma ne leen loolu de ñaari ribbaa da ci am, ribbaab di dund ci wërsëgu jàmbur wum la mayut, beneen bi ci des xaste ak ŋàññe mooy tax ngay lekk. Moo tax bin ma nee deret, bin ma waxee ne ma kan mooy Maam Góor, ma xam ne nit ku setut la daal, koo xamante ni li muy lekk dafa araam, li muy sol dafa araam, fi muy jëm dafa araam. Kooku nag wax dëgg Yàlla yow moom mënoo tiital ab jullit, ndax yonante bi salaa salaam dane nan la nuy nangoo biir boo xamante ni la ca nekk riba la, làmmañ woo xamante ni riba lay wax, la muy wax riba la, col goo xam ne la muy sol riba la, fa muy tëdd riba la. Kooku wax dëgg Yàlla doo jullit buy tiital sa mbokk yi ñoo xam ne nee na ñoom ay jullit leen, yow moom mënunoo tiital. Benn bi ci des dafay wax ci Poroxaan ji nga xam ne accident daf caa am, lu mat 8 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Ñuy ñaan Yàlla tase leen njéggalal sunu borom tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo xamoon ne ñii bu nu fi bàyyikoo di dem dana ñàkk seen bakkan. Waaye nag alhamdulilah, sant Yàlla, ndax am na ñu ñàkk seen bakkan ci ñoo xam ne dañ doon doxaani, am ñoo xam ne dañ doon njaalo, am ñoo xam ne dañ doon naan sàngara, am ñoo xam ne dañoo dugg fii sax atta, am ñoo xamante ni seenu làmmiñ dañu koy def ci ñi fi nekkoon di sonn ci diine ji ba Yàlla moom leen, seenu làmmiñ foofu lañ koy teg. Am na ñoo xam ne ci loolu lan nar a dee, fi nu nar a dee, li leen nar a rey alak. Te ñoom sax kuy yëg ne ñoom fi ñu toll li ñuy lekk ñoom tooke lan nekk ci tooke, ndax làmmiñu ñu baax ñu fi nekkoon, mu jëlale naa ñu baax, waaye ku baaxut sax nga nekk ci deram, loolu moom medd ngay lekk ak deret ju baaxul. Ñoom nag loolu mooy seeni dund. Ñoo ngi leen di ñaanal njéggal ak gindeeku ba ngeen ñoŋal dereb ñu baax ñi fi nekkoon, wala ngeen ñoŋal dereb ñii nga xam ne ay nit lañ ñoo xam Yàlla moo leen sàkkoon ñu nekk ci diine ji di ci sonn ba jóge fi, yéen ngeen nekk ci seen dereb. Mu ne accident bi ñuy def, ndax yi ñuy def gis na ne ban demee au lieu ñu wax sax delloo mbir yépp ci Yàlla, waaye dañuy wax naa diw sàngam teeru leen, diw sàngam fan la nekk ba di leen teeru, diw sàngam fan la leen di gisee, diw sàngam moo xam ne faatu na bu yàgg, jëmale ko ci suñ kilifa yi. Ah, foofa de yaakaar nan fa ne sax ràmm nit dana fa ràmm, ndax yonant bi salaa salaam moo fa gën a jege am ràmm. Ñu baax ña ca des ñëpp danañ ca topp saxaaba ya, keneen ku baax sax dana jéem a ràmm. Doom ji nga xam ne ndeyam ak baayam gërëm nañ ko te nu gërëm ko ci diine sax, kooko sax day yaakaar ak ràmm. Ñun nag moo tax ñu jàpp ne ñii faatu mën nañ faa taseeg ràmmuk Soxna Jaara, mën nañ faa taseeg ràmmuk Sëriñ Tuubaa, mën nañ faa taseeg ràmmuk ku baax. Moo tax ñu leen koy ñaanal di wax ne danoo bëgg ñu taseeg ràmmum Sëriñ Tuubaa, te ñoom ñii de ràmmum Sëriñ Tuubaa bëgg nañ ko fa ëllëg. Yéen nag ginnaaw da ngeen faa yaakaarul tam ràmm te jéemu leen faa man dara, ndax fu ñuy mane képp ku fa mënul torox nga, te yéen yaakaar naa seen man-man fii ci àdduna sax bariwul, bariwul, ndax lu ñaaw lañ leen xame. Ndax nit ko xam boo ko doon adressé doo adressé ne école sàngam wala daara sàngam wala nangam, waaye lu ñaaw ngay xam ci moom. Wax dëgg Yàlla mbaxane mi ngi ko solo mën a solol, mu dem ba ne foofa kenn ku fay tal kenn wala képp ñépp, ba ci yonante yi sax, maa ngi jégalu baat bi ndax bëgg a leeral ni mu ko wax nettalee, ne ñoom sax yaramu neen lan fay def, kenn du fa sol mbubb, ak kilifa lu mu fa baax baax du sol mbubb, du sol tubéy. Noonu la wax.
Ma ne ko ah, loolu de alxuraan moom moo ko leeral ak yonante bi salaa salaam moo ko leeral. Bi ko Sawda di laaj naa ko bisu taxawaay boobu ndax kenn dina fa tal bis boo xamante ni ku ci nekk da ngay mel ni na nga dikke woon àdduna. Mu ne ko foofa kenn du tal kenn, kenn du fa tal kenn. Man nag waxuma yonante yeeg ñu baax ña nga xam ne duñ fa sol dara, waaye yow sa baay laay laaj boobaa lan lay sol moom, lan la fay sol. Yonante yi ginnaaw xam nan moom alxuraan leeral nanu, sa baay lanu alxuraan leeralut mbiram, sa baay moom lan la fay sol ak sa ndey, loolu moom lan lay laaj. Benn bi ci desaat, jigéen ñooñu nga xam ne danoo faatoo foofu, yaakaar naa fi Makkatal Mukarrama, yaakaar naa ne bu yàggul ci aj yi ci ginnaaw la fa ñàkk ci doomi jullit yu doon aji kenn xamul ñum toll. Te ñun ñii de ñàkk nañ fa ay nit ñu bari, sénégalais yi ñàkk nañ fa ñu bari. Am na fa kenn koo xamante ni ba jonni tey saa bu Poroxaan ñëwee aw turam yeesaat, muy ko ni wax soxna Ayda Njaay Badaloo. Kooko de ñu ngi rafet njortu lool, di dal xel bu baax ne àjjana la jëm. Te moo ne foofa de la dee Màkka, ñu bari dee fa. Soxna si jigéen ñi demoon doon ko siyaare ji ak doon fa dem, moom de jihaat ak ngir doon taxawal lislaam lañ ko yóbbu woon fa ba mu faatu fa. Waaye tey de yaakaar naa ñi ëpp ñi ñuy tudd Sénégal ci la bokk, moom soxna Jaara. Aw turam bis bu nekk ñu tudd ko lu kenn xamut. Moo ëpp ay turandoo ci jigéeni Sénégal yi, moo ci ëpp turandoo. Bis bu nekk ñu takk ay oto ak i fas ngir di dem di siyaare ji bàmmeelam, di siyaare ji bàmmeelam, di ko ñaanal ngir liggéey bu rëy boobu nga xam ne doon na ko def ba ñàkk bakkanam. Jigéen joo xamante ni booy dem da nga jiitlanteeg ay nit, am na ku la jiitu, am ko topp ci sa ginnaaw ngir ngeen jëm Poroxaan. Bu ngeen di dikk, bu ngeen di dem, di nga am nu ngeen taseel ñoo xamante dañ lay wax ne la fa lañ jóge ca moom. Bu ngeen fa toogee tuuti am ñu leen fa fekk. Waay waay gi dund, waay ku ko mën a am dund goo xamante ni jóge nga fi lu yàgg ñuy fàttaliku sa ginnaaw mel ni do. Te moom mii de ay turandoo moom rek la fi Yàlla may màggal goo xam ne bis benn bis bu nuy màggaleel jigéen mu toll nii, boo xam ne saa bu dikkee waa Sénégal ak waa bitim réew yëg ne am na lu ñu xew Sénégal. Moom rek moo fi am, mooy jigéen ji nga xam ne moo fi ëpp turandoo, moo fi am daara joo xamante ni la fa nekk ëpp na junniy xale, te koo ciy woo da nga koy wax maam Jaara. Sant wu la neex teg ko ci, wu la neex rek teg ko ci. Bu la neexee nga teg ci maam Jaara Njaay mi, bu la neexee maam Jaara Mbàkke, maam Jaara, sant woo tur woo tudd rek bu la neexee teg ko fa, boo xeen am ku la wuy ñu ko fay liggéeyal. Kon kii bu amee ñu ko doon siyaare ji ba ñàkk seen bakkan, Yàlla na leen Yàlla defal yoolab la mu defaloon ka faatu, ka tëdd Poroxaan te faatu fa. Moom de aw turam fayut. Moom de wax dëgg Yàlla, li alxuraan di wax, am na ñoo xam da ngeen di jàpp ne dañoo faatu waaye ñu ngay dund seen borom. Koo xamante ni sa barab mën naa yor daanaka, mën naa yor ay junni junni nit sa ginnaaw, te ba nga faatoog léegi daanaka léegi mu mat 200 at ak wala nang 100 at ak nangam, te booba ba léegi sa barab mën naa yor ay nangami nangami nit. Ah, wax dëgg Yàlla, kii de ku ne faatu na. Beneen bi ci des, wax nga ne yooyu moo tax ñuy faatu. Ñun faatu ragaluñ ko, dafa bokk ci liñ jaayanteeg Sëñ Tuubaa. Mooy danoo jaayanteeg moom ne dañ koy topp ba kere sunu ruu yi di dem. Te fépp fu màggal am muy woote bis bu nu wooteel Sëñ Tuubaa dañuy dem, jekk dem, ñàkk jekk dem, jekkali ko dem. Ah, lii de moom mooy lu dox suñu digganteeg Sëñ Tuubaa. Wopp du nu tee dem, jagadi duñ tee dem, ñàkk jekk duñ tee dem, jekk jekkaliku far nag moom moo ci gën a tee yéeme, moom dañuy daal dem. Kon ñii leen ànd ak sëriñ bi na saxaaba yi jaayante woon, ñun moom lan jaayante. Te kii kat danoo dal xel ci wommat gim nu wommat, moom danoo wommat wommat goo xamante ni dalaani Allahu alallahi bila dalaani Allahu Muhammadin wa xaadali Muhammadin li samadin, moom danoo wommat kii na. Ñun nag la mu waxoon rek loolu la ñuy feddali ci moom: nafsi wa diini suma axli wal walad wa maskani lakk wa diyaatun abad. Noonu lan àndeek moom, dénk nañ ko sunu lépp, moom sunu lépp lu nu jàpp rek ne kii la, dénk nañ ko. Lahoo daara niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bi laa sukkali. Sëñ Tuubaa moom sunu lépp lañ ko dénk, ndax dañoo am ci moom yaakaar te xam ne mën na ko, moo tax ñu dénk nu. Beneen bi ci des, dégg naa la ngay saboote ku ci mel ni sëñ Ahmadu Mbàkke moom Daaru Muxti. Kooku moom ba juddu jotee daa juddoo fu sell, Ba jàng jotee ñu jàngal ko, ba yar jotee ñu yar ko, ba gindi ko jotee ñu gindi ko, ne ko nag kii mooy doon sa sëriñ, kii mooy doon sa maam, muy Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Ahmadu lan ñun tasawuf bi nu nekk dafa neex ci ñun. Ñun li ñuy yëg xamuñu ko. Gis nga benn buur bu doon def benn kii xitaab di wax ne ñun dund gi ñuy dund, bu ko buur yi nekk ci palais bu ñu ko yëgoon, duñu yëgoon féexte xol gi ñuy am, kon ñoom dañuy jóge seen palais yi ñëw jàpp sinu, ñëw jàpp sinu. Waaye yéen bu ngeen yëgoon dund gu neex gi ñuy dund, gu féex gi ñuy dund, kon wallaay di ngeen nu kar ak yat di nu dóor waxtu wu nekk. Ndax dund gu féex koo xam ne amoo problème, yëgoo dara, yow amoo problème, da ngaa sa xel daa dal fii, dal xel ëllëg yomal xiyaam. Teewut nag ñu nekk ci diggante xawfu ak rajaa. Beneen bi ci des, teewut nag man waxtu wu nekk li gën a not ci samay wax, damay wax ne ku bañ biddaa la, ku bañ bokkaale la. Bañuma ko nag ngir yéen, dama ko bañ ngir Sëñ Tuubaa daf koo bañ. Sëñ Tuubaa daf koo bañ, bañ ko koy. Sëñ Tuubaa bu daan jàngale xaddis, xam nga nan la koy jàngale? Day wax ne ki nga xam ne dëgg duma jóge fenn fudut ci moom, nee na muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci buumuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ngoy. Waaw. Kon nag yow wax dëgg Yàlla sëñ Axma moom duma ci tontu sax, ndax moom wax dëgg Yàlla lam cay wax naa kii jàngul wala bu jàngee li mu jàng xamu ko, topp seen yoon woowu doy na ak réer, doy na nangam. Yow daal maa ngi xaar ba fexe ba nga mën a joyanti kenn koo xamante ni daa jóge ci yoon wi ne la ci yoon wi laa jóge ñëw ci yow. Mënta am, ndax li ñuy dund, dund gu àndut ak coono boo xamante ni ak loolu ngay wax naa nit ñi dañuy yëkkati seen maam ak seen maam. Yow yëkkatil sa maam, wax dëgg Yàlla nit ku nekk kay am nga sañ-sañu yëkkati sa maam, yëkkati sa maam, yëkkati sa maam. Waxuma la sa maam sax, waaye mën ngaa yëkkati sa keneen. Comme nag ñoom dañoo am maam yu baax joo xamante ni ju sell la, wax dëgg Yàlla mënunoo am sunu coono kay doonatul dara lu dul topp sunu maam, topp ay ndigalam. Ndax moom ndigalam dafa juuyoowut ak ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juuyoowut ak ndigalal tabaaraka wa taala. Leneen li ñuy def ginnaawam nag, ñeneen ñi di ko def ak ay ñu mel ni man nga xam ne Sàmba sura bari leen, xamuñu lu bari. Ñooñu bu nu waxee ngeen bëgg a jël loolu def ko débat, loolu mooy seen suufe gi ngeen suufe. Nit day jéem a yëkkati boppam. Yéen fi leen Yàlla teg, Yàlla nee na lu ma bind doomu aadama bokk na ci li ko gënal. Ngeen tedd tedd, ngeen bëgg a tedd di seen bopp ba wàcc, ba nit ñu am maana ñi sax duñ leen déglu, ñi ngeen bokkal kuréel sax. Yow bëgg a doon ustaas wala bëgg a doon seex, demal nga jàngi, demal jàngi. Boo jàngee daraja xam-xam moom, Yàlla nee na kenn du ko am di torox, kenn du ko am di deltu ginnaaw. Waaye nag feek amoo ko bëgg koo am, loolu mooy deltu ginnaaw, ndax yaa ngi samp làmb joo xamante ni mënoo ko, làmb joo xamante ni boo fa demee doo bàkku, ndax làmbi xam-xam moom ku amul xam-xam mënoo faa dugg. Kon maam góor, delloo sil sa xel, xam ne yow bis dina ñëw ñu takk la ci jaag, jaag googu ngay wax. Yéen da ngeen a defee ne dee moom amul. Seen néewaay bi ngeen néew ba li ngeen di dee bariwul, loolu ngeen jàpp ne ñun li ñuy dee ni mu bare, jàpp ngeen ne loolu, ngeen jàpp ne yéen du ngeen dee. Da ngeen dee, néew dee, bari dee, jub dee, ñàkk jub dee, ak yii ngeen di wax Sëñ Tuubaa nag, man benn naqar moom awma ko ci, wala ngeen koy wax ci sunu sëriñ si, benn naqar awma ko. Bu ngeen amee naqar, xuloo leen ak Yàlla sunu borom mi nga xam ne moom moo fexe ba Sëñ Tuubaa mel ni ñun defuñu ci dara, benn effort defuñu ci. Ñun kay dañuy tedd ci Sëñ Tuubaa. Seen barab yi ñuy sànni xaalis ak yooyu, ah, loolu de wax dëgg Yàlla moom, bu ngeen demoon barab yi moom daanaka boo ko mosoon sax da ngay sa yaram de. Barab yi boo demee dañ fay sànni xaalis bu bari bu ne gàññ. Bu ci suba gaa danañ fa indi café, café goo ndékkee ak mburu, mburu yu am beurre am yépp. Boo toogee tuuti ci yoor yoor bi ñu indi la laax boo xamante ni soow mi muy am ak diw ñor geeg diw tiir gi, sa yaram day daw. Nga toog waxtu añ, nga gis ñu indi fa ay tufeek ceeb yoo xamante ni ginaar yi kenn xamul nu mu toll. Ci barab yooyu ngay wax, barab yi ñu ngay wax yooyu dafay am. Nga toogaat tuuti ñu de noddu takkusaan, ñu indi kafe ngoon gi. Nga dem ci marax gi ñu indi fa cere joo xamante ni cere lay yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Waaye lii moom xanaa Yàlla rek ko man, lii moom Sëñ Tuubaa rek, lii moom Sëñ Tuubaa rek ko am. Gii dund gu neex mos mën ngeen a fexe ba xajamal na ko. Déedéet, tuuti ngeen ci gii dund moom mën leen ko xajamal. Yow nag dangaa yaruwul te kii yoo, demal nga jéem a laabi laab, laab. Demal nga jéem a laabi laab. Nit bu taqee day jéem a fexe ba laab, bu setee bañ a taqaat. Yow dangaa taq, dégg nga, dangaa taq. Ñu ngi lay xaar fii nag. Yéen nag benn espace doon leen ko may, li ngeen man man nan ko. Wax ju ñaaw ngeen man, sos, xaste. Loolu nag dàqu leen ko kenn, dàqu leen ko kenn. Bu dee ay site internet it leen ci yor, bu dee wàllu communication far sax, ñun loolu mooy sunu mbir.
Loolu mooy sunu mbir. Amuñu beneen waxtu buñ jox leneen. Waxtu bi mooy sunu waxtu. Saa bu ngeen génnee wax, danañ wax, incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.